Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di baalu àq, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Firi Guent TV officiel. Del si ak yéen ci beneen bunt ci Firi Guent. Di ñaan képp koo xam ne am nga gént boo war a laajte, nga bañ maa woo téléphone, parce que wax naa ne système buy dox la. Système bi par audio WhatsApp ngay def, audio WhatsApp. Ginnaaw boo duggee ci page bi, da ngay bind rek li nga gis, dana la jox vidéo bi. Soo ko ci gisul, nga def audio WhatsApp, envoyé 500 Wave wala Orange Money ci numéro bi, capturer message bi nga defee transfert bi, envoyé ma ko. Noonu la liggéey bi di doxee. Yow mi nga xam ne gan nga ci page bi, remonter ci yeneen numéro yi, danañ la yeneen vidéo yi bokk attends, danañ la jox numéro bi incha allah. Noonu la liggéey bi di doxee. Ñu ñaan rek mbokk yi ñu jaar ci yoon yooyu pour yombal liggéey bi. Ku am gént, dawal rek bind, dana la indil vidéo bi, c'est automatique. Su dee nekku ci, nga doog a jaar ci système boobu. Gént yi du par téléphone, système bi noonu ma ko tuddee. Ku ñu soxla ci leneen lu dul gént, mën nga ñëw woo téléphone, amul benn problème. C'est que gént yi ab système la bu ma tëral. Dama am heure boo xam ne ci lay toog, kenn ku nekk ma déglu sa gént, tontu la ko su fekkee jaar nga ci yoon bi. Waa kay, ñu ngi ñëw ci tey buntu bu am solo, mooy gént ay immeuble wala ay kër yoo xam dañ koy màbb muy daanu. Da nga gént gis ay immeuble yu baree bari wala ay kër yu ñu daane, wala sa kër la wala yu mu doon. Ci gént bari na lu muy faral di daal dal nit. Nga jékki-jékki gis dëkk bi nga nekk wala quartier bi nga nekk, gis immeuble yi daanu, wala kër gi nga nekk immeuble bi daanu, wala kër gi nga nekk sa kër daanu. Bokkul nag ak saqf bu daanu, mooy balcon bu kii mu tudd sax, comment dire, saqf mooy li la tiim sa kaw kër, dal bi mu daanu bokkul. Kooku dafay ñëw ci vidéo boppam. Voilà. Ki may njëkkee mooy góor, da nga gént kër gi nga dëkk, sa kër yow, bokkul ak immeuble boo xam ne da nga faa luyee dëkk, parce que bu dee boobu dafa am beneen détail mu ci ñëw. Am nga kër, terrasse la wala am kër la bu mag, étage la, yaa fa dëkk, yaa ko moom, nga gént kër gi màbb, kër gi daanu. Lan lay firi? Dañ koo daaneel wala da ngaa gis mu daanu, bokkul ak yaa ko daaneel. Bu dee yaa koy daaneel, dinaa ci ñëw. Lan lay firi? Dafay firi alal, dafay firi koom, am ginnaaw coono yu metti, coono yu tar. Baax na ci gént. Li muy firi mooy boo góorgóorloo liggéey, Yàlla dina la teral ala kulli xaal. Loolu lay firi. Bu fekkee ne kër gi yow yaa koy taxawu, yaa fay ne nañ ma daaneel sama kër, ñu koy kii, nga taxaw di superviser ni ñim daanelee sa kër, nga mel ni kuy defaraat wala et cetera, bu mu ci mën a doon, wala kër gi nga dëkk, ci góor goo xam ne am nga soxna wala góor goo xam ne amuloo soxna, lan lay firi? Day firi dal, di firi jàmm, di firi changement ci wàllu dund, islaaxul xaal, maanaam stabilité, jàmm ci aji gént gi. Bu fekkee daf laa fekk nga nekkoon nit koo xam da nga doon def ay yitte pour yokkute wala réussir ci sa liggéey wala ci sa njàng. Par exemple, yaa ngi jàng, yaa ngi doon bëgg avancement, yaa ngi liggéey, yaa ngi doon bëgg yokkute ci sa liggéey, par exemple contrat la wala nekk ci projet pour liggéey pour gën a avancer, day firi liggéey boobu Yàlla dana la ci dimbale, yokkute ko am ci, yëkkati ko am ci. Baax na ci gént. Danaa ñëw nag ci gis nga nun ci ni ñuy firee gént nii. Sukkandikuma ci ay xalaat, ci ay calcul, ci ay gént, samay gént di xalaat. Li ñuy firi lépp mu ngi ci téere yi boroom xam-xam yi jàngale firi gént ñu bind. Nekkul lu voilà. Léeg-léeg li tax may wax loolu mooy da ngay gis ñoo xam ne li ñuy firi da ngay laajte mara taal yi, wala nga gis gént, nga gis benn commentaire bu naan la lii kat nee nañ lii lay firi. Man waxuma li nit ñi wax, dama ne li ñuy jàngale ñun ci xam-xam boo xam ne li boroom xam-xam yi nga xam ne ay ngënk lañ, ay ponkal lañ ñuy sukkandiku ci jàngale firi gént, ci ñoom la ñu jëlee seen mbir, dégg nga. Kon fii ma firi bu voilà. Kon li ngay jàpp mooy baax na ci gént, day firi yokkute ak réussite ci yow. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu ëpp ci borom xam-xam yi wax ci ñu gis bokk. Benn loolu benn la, maanaam wax naa ne bu fekkee dalaa fekkoon nga bëgg avancer wala yokkute ci sa liggéey wala ci jàng. Léeg-léeg dana firi nga jógee, nga nekkoon nit koo xam ne da nga nekkoon ci mooy Yàlla, nekkoon ci topp yoonu seytaane, Yàlla di la dimbali nga ci jógee dem ci yoon bu ko gën. Maanaam dafa firi tabaxaat sa dund yow, jógee ci ni nga meloon dem ci lu ko gën. Da nga gént di sa kër gi nga dëkk ñu koy daaneel, yaa ko santaane wala yaa koy daaneel. Baax na ci gént ala kulli xaal. Ku leen wax leneen xëy na, waaye ñun li ñu gis ci xam-xam lii la, dégg nga. Da nga gént ay kër yu bari, maa ngi ci góor ba tey gu am soxna gu amul soxna, nga gis kër yi ñu di ko daaneel, di ko màbb. Kër yi xam nga ko, xamoo ko, day firi mucc ci ay xat-xat ak i njàqare ak ay fitna yu doon ñëw. Baax na ci gént. Da nga dëkk ci benn immeuble, nga am fa appartement, Am ñeneen ñu nga dëkkal, nga gént kër gi si jëm boppam daanu wala ñu di ko daaneel, baax na. Kazaalika day firi jógee fi nga nekk ci tolluwaay dem fu ko gën a kawe, wala mucc ci fitna, musiba juróom ñëw, Yàlla fànqal la ko. Bu fekkee nag saqf, maanaam ngeen bàyyi li may wax bu baax a baax, bu fekkee dal bu màbb ci kër, xaaral naa ci indi vidéo bokkul, dégg nga li ma doon wax sànq. Bu fekkee góor goo xam ne Yàlla laa dénk alal, ngay borom alal, yaa gént sa kër ñu màbb ko, ñu koy daaneel, baaxul. Gis nga li ma leen wax toujours, muy ne gént day am ñaari nit di ko gént, gént gi wuute ci même personne, ci ñaari nit ñi même gént gi mu am différence. Kii am na alal, Yàlla dénk la teraanga, nga gént sa kër ñu koy màbb, baaxul. Day firi ñi la wër ay nit ñoo xam ne dañ lay fexeel ci sa entourage wala ñi ngay jëflanteel, baaxul ci gént. Kon moytu ak xool ñi ngay jëflanteel. Kon pare naa ci góor. Jigéen boo xam ne yaa ngi ci néegu sëy kese, da nga gént kër gi nga dëkk ñu màbb ko mu daanu, day firi mucc ci jafe-jafe ak xat-xat, day firi mucc ci ñàkk gu tar bu la ci fekkee dem ci am. Ñaar, bu fekkee yow sa jëm bopp yaa gént santaane comme nan defaraat kër gi, nañ ko daane, nga di ko defaraat, am ci yéene defaraat kër gi, day firi ne yow soxna si, soxna su muñkat nga, nit ku déggal sa borom kër nga, waaye jigéen nga goo xam ne dangay taxaw sa borom kër ci jamonoy xat-xat ak jamonoy mbégte. Maanaam bu neexee yaa ngi ci wetam, bu naqaree yaa ngi ci wetam. Kooku ci sa saxsiya, maanaam sa personnalité wala sa melokaan, sa comportement yow la dellu ci jigéen buy sëy. Jigéen ci ëmb, dangaa gént kër gi nga dëkk ñu daaneel ko, baaxul. Day firi stress yu tar ak ay njàqare yu tar ci sa ëmb ak ci sa am doom. Ci ki ñu sukkandiku nag yokk na ci lu jar a bàyyi xel, mooy def ne ñaar ya gént la boo xam ne ñi ëpp ñi koy gént mooy jigéen joo xam ne yaa ngi ci sa première ëmb, mu ngay doog a diggal, du ñàkk ngay stressé ci biir gént gi. Alaa kulli xaal, bu fekkee nag yaa taxaw ne sama kër, yow jigéen nga ku nekk ci jigéen ci ëmb, ne kër gi nañ ma ko daaneelal ma defaraat ko, mu nekk sa yéene, yaa moom kër gi, baax na ci gént. Ngeen bàyyi xel dañ koo daaneel wala dangaa gis mu daanu ak yaa santaane wala nga taxaw pour ñu daaneel ko, dégg nga. Su boobaa baax na ci gént, day firi texe ak mucc, njëlbeenu texe ci say mbir, baax na ci gént. Voilà. Bu fekkee jigéen joo xam ne yaa ngi ci ëmb, léeg-léeg su fekkee wax nga ne nañ daaneel sa kër ñu defaraat ko, nga taxaw laal ko, yow jigéen ji nga xam ne yaay jigéen ji ëmb, nag noonu yàqu góor jigéen ji ëmbul, léeg-léeg ngeen bokk, dana firi jigéen nga ku baax kuy dimbale sa borom kër ci tartar njàqare, baax na ci gént. Xale bu jigéen amuloo borom kër, amoo borom kër, nga gént kër gi nga dëkk ñu daaneel ko, baaxul ci gént. La ma la doon wax delsi, maa ngi leen wax jigéen baax na, ma ñëw jigéen bu amul jëkkër baaxul. Jigéen bu amul jëkkër fii dana yóbbaale jigéen bi doon sëy ba tas, dana yóbbaale jigéen ji sa borom kër génn àdduna, baaxul. Day firi ñàkk ku cher ci yow wala lu cher ci yow, baaxul ci gént. Danga gént kër goo xamul wala ay kër yoo xamul ci jigéen bu sëyul, amoo jëkkër, même boo masee sëy ba sëyatoo, baaxul ci gént. Day firi alaama taxziri la, dañ lay ñaax di la soññ ci nga moytu sa entourage te xam ne am na ci nit ñoo xam ne seen pexe jubul, seen melokaan baaxul. Bu fekkee nag jigéen du sëyul, immeuble bi nga dëkk, kër gi nga dëkk immeuble la, benn appartement nga ci am wala benn néeg nga ci am, kër gi nga yëg ñu daaneel ko, baax na ci gént. Day firi kaaraange ak sécurité ak mucc goo xam ne Yàlla dana la ci dimbale yow aji gént yi. Ala kulli xaal bi mën ngeen topp détail, kenn ku nekk da nga xam li nga moom si gént gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.